Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel Diine Ji TV, ñoo ngi leen di bëggee, di leen siyaara bu baax a baax, jox leen nuyoo bi gën ci nuyoo mu di salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbégte kontaante saa su ne dellu siwaat ak yéen ci plateau spécial yu am solo yi nga xam ne Diine Ji TV moo ngi leen koy defal diiraan yi waaj li nga xamante ni moom moo di tournée bu am solo bi al oustaz Cheikh Mouhamadul Haadi di amal foofu nga xamante ni moom moo di ca diwaan bu Saloum, ca fa nga xam ne moom moo di wàllaa dex, gannaaw sañ ci Mamour Ndumbe, naka noonu itam Missirah Diine, waaye nam ko noonu itam dëkk bi nga xamante ni moom moo di Kër Mandongo. Maa ngi fekk ñeneen ñoo xamante ni ñoom itam moo di waa Kër Mbay Laar, waa Mbay Laar ngoog, waa Mbay Laar. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen bëggee. Ñoom it ñu war a waxtaan ak ñoom ci bés bu màgg bu tedd boobu nga xam ne moom la leen al oustaz Cheikh Mouhamadul Fadi fas yéene amal, incha allahu rabbi, ndem soom na Yàlla. Waaye du ma wéet benn yoon ci plateau bi, maa ngi fekk al oustaz Alioune. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la ziar, di la bëggee. Touré Diabo, bàyyi la nga nuyoog mbokk yi nga xamante ne ñooy seetaan Diine Ji TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Tidiane, ñu ngi lay nuyu, di la delloo nuyoo, waaye di nuyu kilifa gi Cheikh Mouhamadul Hadi Niass, waaye di nuyu suñu xalifa Cheikh Tidiane xalifa, di ko ziar bu baax, di nuyu mbokki jullit yëpp, waaye di nuyu umma islamique yëpp, waaye di nuyu tamit ñi safo Diine Ji TV, ñi ne ci réew mi ak ñi ne bitim réew, di leen ziar bu baax, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla boole ñu defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq ak taysiir, nuyuwaat ñëpp.
Macha allah, jërëjëf Seydina Alioune, macha allah, nuyoo bi jotale na. Waaye ñaari Alioune la ñu am ci plateau bi ba tey jii. Sama càmmoñ maa ngi fekk Alioune. Seydina Alioune, yooyu itam ma nuyu la baax baax, siyaar la. Yow moom, laata ma lay jox kàddu gi sax, dama naan la massa coono. Massa coono nag, su ma ko waxee, yow xam nga, Seydina Alioune xam na, sama caméraman bi xam na. En tout cas massa coono, ñu ngi lay massawu coono bu baax a baax a baax. Xëy na ñun fii la ñu dëkk, waaye yow déplacement bi xaw na sori lool aussi ak yeneen yoo xam ne dafa nekk ci biir. Ñu ngi lay masawu coono bu baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk yi ñuy seetaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane, ñu ngi leen nuyu, di la fay nuyoo, di yëkkati nuyoo borom kër gi, di ko teg sa loxo, muy Cheikh Mouhamadul Haadi. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu suñu xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibnu Xalifa Niass, di ko nuyu, di ko siyaare, di nuyu imaamu ratibam ak njabootu maam xalifa gi yëpp, di nuyu waa kër gi yëpp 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 yëpp, di siyaare ñëpp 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 ñëpp, di ñaan waxtaan wi ñuy di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy safoo Diine Ji TV ak fu ñu mën a nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di yëkkati seen nuyoo di ko teg ci sa loxo, di ñaan Yàlla waxtaan bi ñuy dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha allah, jërëjëf. Ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye gannaaw nuyoo bi, ci yow laay desandi ba tey. Ñuy waaj bés bu màgg boo xamante ni ñu ngi ko war a amal ca Mbaylaar, comme ni ko al oustaz Cheikh Mouhamadul Hadi di ko amalee ci dëkk yu bari te wuutee, noonu la ko war a amalee ca Mbaylaar. Ngir ñu ñëwaat ci bés bi nag, xam naa Seydina Aliou dina ci xuus, waaye fi may njëkkee ak yow mooy bu ñu doon ñëwaat tuuti rek ci fan la Mbaylaar nekk, maanaam exact ci ki nga xam ne mi ngi seetaan te xamul dëkk boobu di Mbaylaar fi mu toll, waaye cosaanu Mbaylaar tamit boo nañu ci tënkal tuuti rek, nan lay doon?
Waaw sëñ Cheikh, xam naa ne loolu moom dina xaw a jafe trop si ñun, waaye nag comme Yàlla dimbale nañu bañ gëstu si tuuti rek, dinañ si mën a leeral fu si suñu xam-xam toll. Mbaylaar rek dëkk la comme si dëkk yi nekk ci Saalum. Boo jugee, mi ngi bokk ci commune rurale bu Kër Bakka, mi ngi bokk ci commune rurale bu Kër Bakka. Ñi sanc ko ay góor Yàlla yi mag sanc ko. Ku ci jiitu ci góor Yàlla yooyu di Xaali Kumba Touré. Xaali Kumba Touré nag, buñ ko waxee mooy seen baay ne mi ngi tuddoon Xaali Penda Touré. Moom moo doon seen baay, moo amoon, moom la Yàlla defoon mu am juróomi doom yi góor. Juróomi doom yi góor yi nag, ka ci magoon moom mooy Xaali Kumba Touré. Gannaaw bu ñu jugee côté Mali di dox pour fu dëkk fu ñu sanc nekk fa ñoom ak seeni njaboot, si lañ dox ba yegg si Mbaylaar. Ba ñëwee nag, tëbuñ tëb rek def direct Mbaylaar, waaye jaar nañ dëkk bi ñuy wax Njóobeen Maat. Bañ fa jaaree, ku ñuy wax Maat Jóob moo leen dalaloon. Maat Jóob siiw na, famille Njóobeen boobu siiw na, ndax foofu la Oustaz Barham Jóob bokk. Maat Jóob moo leen dalaloon. Ba bañ waxtaanee moom na ko ñun de dañoo ñëw pour sanc si dëkk, si la leen tegtal Mbaylaar. Fa mu leen njëkkoon a woon nag, boobu Ali Kumba Touré ak ay rakkam ñëwee, gis ne fii bu fi dëkkee si jamono yi njëkk yi dina métti lool si moom, ndax am na ñu fa fekkoon ñoo xam ne te doomu aadama fépp fu mu dëkk rek dina xam ñu fa fekk. Am na ñoo xam ne dinañ neex a dàq, am ñoo xam ne duñ neex a dàq. Si la amassé tuuti si penku Mbaylaar bi, mooy fa Mbaylaar nekk ni tey.
Mu sanc ko moom ak juróomi doomi ñoo xam juróomi doomi ndeyam yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, muy juróomi doomi ndey, muy Xaali Kumba Touré ak ku ñuy wax Sanoor Kumba Touré ak Coon Touré ak Coon Kumba Touré ak Baaba Touré ak Masamba Touré ak ku ñuy wax Modi Touré. Ñaar ñooñu nag muy Modi Touré ak Baaba Touré, ñoom ñaar dañoo teel a génn àddina. Ñoom ñaar ñi ngi gaañoo si xare, kenn ki mi ngi gaañoo si xare bu seer mati, xare bu seer mati ki woote woon fa la décédé. Waaye lu kon loolu mooy cosaani Mbaylaar. Ñoom juróomi yooyu, juróomi doomi ndey yooyu, ñoom ñoo sanc li nga xam ne moom mooy Mbaylaar, gannaaw buñ ci diisoo ak ki nga xam ne moo leen dalaloon foofu muy Maat Jóob. Mbaylaar nag nekk dëkk bu yàgg, nekk dëkk cosaan, nekk dëkk boo xam ne ci dëkk yooyu wër ko yëpp, yaakaar naa ne bu weesoo Njóobeen Maat ak Mbaajul, nee nañ Mbaylaar Laamaram, bu ko weesoo nee nañ Mbaylaar bokk na ci dëkk yi njëkk foofu. Bu ko jéggee noonu si kanam, boo ko jéggee noonu Kuccey nga jëm. Kon dëkk la boo xam ne bu yàgg-yàgg. Kon juróomi ñoo ko sanc, muy ñu ma la liimal sànq. Kase magoon nag di Xaali Kumba Touré, nekkoon taaw si Xaali Penda Touré. Loolu mooy cosaanu Mbaylaar.
Naa loolu leer na. Li ma ci jublu rek mooy ñi nga xam ne ñi ngi seetaan te Yàlla dogal fu ñu dégg mbirum Yàlla wala ñu dégg fa li nga xam ne moom moo di waxtaan yu jëm ci diine ji, dinañ jéem a def effort ba yegg fa. Kon ngir dem ca Mbaylaar nekkul lu jafe. Foo mën a jugee rek, boo rombee Kaolack, Pont Noirot ngay jéggi. Su ko defee boo ñëwee ba ci croisement bi nag, croisement Thiawandu, doo jël Ndofane bi, waaye da ngay jël Kër Madiabel bi. Su ko defee boo ñëwee ba Kër Socé wala Lamaram, nga daal di wàcc tali bi sa gauche. Bu ko defee rek dem fa nga xam ne moo di Mbaylaar. Naqadi wut a xam.
Mbaylaar naqadu dem sax ndax fu mu positionné moo tax foo taxaw foofu rek boo ne Mbaylaar rek di nga gis ku ne la fa laa jëm, wala ku xam koo xam ne dina la wax ne la foofu la jëm. Kon moom nekkul dëkk boo xam ne dafa xaw a ruqe wala mu xaw a pegge ba am jafe-jafe dem. Boo jógee Kaolack, boo wàccee Kër Socé, boo ne Mbaylaar rek, heureusement sax mën nga faa fekk sareet bu fa jëm wala jagarta comme moto yaay foofu. Boo jógee côté Ndofane bi tamit, boo ñëwee ba Sika, wala nga ñëw ba si, boo ñëwee ba Sika, boo ne Mbaylaar laa jëm, da nga fa fekk oto bu la indi wala jagarta bu la indi. Comme léegi transport bi yomb na. Boo jógee côté Lamaram bi tamit, mën nga côté Kër Madiabel, boo ñëwee ba Lamaram mën ngaa wàcc fa. Boo ne Mbaylaar laa jëm rek, kër Maamut Mbaylaar. Kon jëf nekkul dëkk boo xam ne dafa xaw a naqaree dem ko.
Ma ziyaaraat la bu baax a baax a baax a baax, dikk ak yow nag gannaaw bu ñu kii waxee li nga xam ne bu ñu Seydina Aliou waxee cosaanul Mbaylaar, naka noonu itam ci maam yi nga xamante ni ñoom ñoo ko sanci. Sëñ Aliou, ma dikk ak yow ci li nga xamante ni nag dëgg-dëgg moo waral waxtaan bi, moo waral jotaay bi, mu di waxtaan, mu di conférence bu am solo bi nga xam ne al Oustaz Cheikh Mouhamadul Hadi dina leen ko defal incha allahu rabbi. Yow it nga dikkal ñu ci cosaanu bés bi, kañ lañu sos boobule bés, waaye itam biñ ko soseeg léegi yéen yokkute la ci Mbaylaar gis.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi lay rafetlu sa laaj bi, di wax ne conférence Mbaylaar bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Hadi moo koy def, mu doon conférence boo xam ne conférence bu am solo la, comme ni yeneen conférence yi amee solo, waaye conférence boo xam ne ak yokkute la, waaye conférence boo xam ne ak dooleeku waay la ci Mbaylaar. Waaye damay wax ne du Mbaylaar rek, goxu Saalum laay wax, tundu Saalum laay wax, ndax conférence bi Cheikh Mouhamadou Hadi def, Yàlla dogal na nag sin tàmbali ak moom ak sin jaxasoo ak moom moo jiitu conférence bi. Loolu nag Yàlla mu ngi ko dogal ci diggante 2009 jëm 2010, fa la siñ xamante tàmbalee am. Yàlla dogaloon ñu nekk ci ronam, nekk ci daara ji, doon fi jàng ba jëmmi jamono ñu génnoon fi demaat fi Ndar, waa dellee ko dellu si waat nekkaat ci ronam. Loolu mbokk na ci li ñu gën a boole, mu ñuy jàngal, di ñu teete, di ñu teg ci yoonu lislaam. Ba Yàlla dogal tamit ba 2014 la fa conférence njëkk am, muy Cheikh Mouhamadul Hadi def ko. Waaye seetlu nañ depuis boobu ba léegi ak dollee ko yokkute ak cant lañ ci jëlee, ndax ku mel ni Cheikh Mouhamadul Hadi dëgg yitteem, ànd ak ñi muy àndat ak darajaam ak li ko Yàlla jagleel ci xam-xam ak maandu ak tee ak dal, bërëb bu mu jublu Yàlla dimbale bërëb boobu ba mu wàcc fa, dal fa, teg fay tànkam, waxtaan fa, saafanteeg fa nit ña, ku ne xam na ne dollee ko rek moo cay bàyyi ko. Ndax kenn wérantiwul ne doomu waliwu Yàlla la, waaye kenn wérantiwul ne borom xam-xam la, waaye kenn wérantiwul ne it ku nit ñi sopp la, ku nit ñi bëgg la. Mu doon koo xam ne tamit fu mu jublu rek, comme ni ma ko waxee léegi, ñëpp fay ànd jublu ak moom.
Ndax si lislaam rek lay jublu, si lislaam it lay dox. Loolu moo ñu boole ak moom. Waaye Yàlla dogal it boobu depuis booba léegi alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Ndax gis nañ ne Mbaylaar gi nga xam ne ma ngi fay teg tànkam, yokkute ma ngi fay am bu baax. Di sant Yàlla nag, loolu nag Yàlla moo koy def. Waaye Mbaylaar moom mu ngi am yokkute, yokkute goo xam ne macha allah, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, te xam ne it dolleeku rek lañ ci jëlee, waaye jëlee wuñ ci it yeneen yoo xamante ni kaw fooguñ ko woon. Waaye lañ cey jëlee rek lu kawe suñ njort ak mbaax ak dolleeku daal lañ bàyyi ko, la ñuy jëlee ci ñëw ak Cheikh Mouhamadul Hadi ci Mbaylaar, sëñ Cheikh.
Macha allah. Balaa ñuy génn foofu rek ma continuer question bi, ñëw ak Cheikh Mouhamadul Hadi ca diwaan bu Mbaylaar. Bëggoon naa tamit Aliou nga dikkal ma ci xamte bi laay wax wala boog relation bi ak Oustaz Cheikh Mouhamadul Hadi fan la jógee ko bu Oustaz jël bés jox leen ko comme ni ma ko joxee ñeneen ñi, relation bi fan la jógee?
Waaw, mooy li ma la wax léegi rek sëñ Cheikh, relation ñu nag sëñ Hadi ak relation sëñ Hadi ak waa Mbaylaar. Ndax Yàlla dogal na année bi njëkkee teg tànkam Mbaylaar doon def fa conférence, wax na ko ci biiri waxam sax ne ñëw ak ñu xamut dafa yomba fàtte. Waaye Yàlla dogal na ñun Mbaylaar gii daan nañ fi ñëw ba ñu nekk ku ci. Te it Cheikh Mouhamadul Hadi way juróom bu jigéen néeg ndeyam foofu ca aneen, ay mbokkam yëpp ñu ngi Mbaylaar. Kon moom daana ñëw foofu di seet ci ay mbokkam. Loolu tamit fekk dolli na si li nga xamante ni moo tax gën a nekk kóllëre ak fasante kon ak jaxasoo goo am Cheikh Mouhamadou, goo am ak ñun Cheikh Mouhamadou Hadi ak Mbaylaar. Waaye Yàlla dogal tamit ñun ñu nekkoon ci ronam, mu la ñuy jàngal tamit, ñu di ñu tette, di ànd ak ñun tamit, di ñu gindi. Ba tamit bis jot ñu waxtaan ci, mu xamal ñu ne moom de mu ngi def conférence, def Mbaylaar conférence, def beneen dëkk conférence, loolu yëpp bañul ko kenn. Waaye nag Yàlla dogal na itam moom it fu muy mën a dem rek ndigal. Ndax bi mu ñu waxee loolu tamit daf ne waxtaan leen ak dëkk ba, bu ngeen waxtaanee dëkk ba ba déggoo, bu ngeen ñëwee ma jàpp bés. Ñun tamit bañ waxtaanee dëkk ba yi, dëkk ba yëpp déggoo, ànd kontaan, rafetlu ko. Xam na sax ñoo amoon njortu ak jiixi jaaxa ndax dina mën a neem du mënta ne, waaye bañ ci waxtaanee moom it mu yombal ñu ko yomb goo xam ne daal lu kawe suñ njortu la. Ndax dañoo wax ne Cheikh Mouhamadou Hadi ku ko xamut xamoo ko, waaye ku ko xam xam nga ko. Ku ko xam nag du noo mën nga koo xam léppam, waaye danga xam ci moom ak mbaax ak yaatu ak oyof, waaye di nga xam ci moom ak bëgg ak mbokk, waaye di nga xam ci moom ak bëgg ak nit. Te loolu dafa nekk ci moom ba nga xam ne bi ñëwee rek yëfi Yàlla dafa dogal mu yomboon yomb koo xam ne sax ñun la kawe suñ njort la. Ba ni ko Yàlla dogalee mu ñëw ba si dëkk ba def fa conférence mu ci ayib tamit, ba suñ jon Yàlla tey jii muy ku wëy di am. Loolu nag mu ngi da tàmbali 2014 bi mu amee ba léegi nii, amul bés bi at mu Yàlla sàkk boo xam ne ñu ngi koy tëbal, waaye mu ngi am. Te it ndolleeku ak yokkute rek lañ ci jëlee nag. Mu dem ba nga xam ne comme ni may faral di wax, conférence bi de Mbaylaar lañ ko tuddee, waaye damay wax ne Mbaylaar moomu ko, tund Mbaylaar ko moom. Ndax buñ ne conférence Mbaylaar lay wër Mbaylaar ñoo di fa teew moo ëpp fuuf la mu nekk Mbaylaar. Kon dañoo jël biir mbir mi cosaanale ko Mbaylaar, askane ko Mbaylaar, waaye Mbaylaar moomu ko, tund Mbaylaar ko moom. Ndax bu xasee jóg képp koo xam ne yaa ngi ci tund boobu, ndax Cheikh Mouhamadou dafa doon koo xam ne liñ naan ku neex a sopp la, ku neex a bëgg la, waaye ku ñu bàyyi xel la, ba xam ne fu mu dënmal rek jublu fa rek, képp koo xam ne bëgg lu baax rek danga fay jublu. Rawatina ci tund Saalum boobu nga xam ne nag moom dañ koo jaral lu ne, dalee na jaral lu ne, ndax Cheikh Mouhamadou ci boppam moo bëgg nit ñi, nit ñi bëgg nañ ko moom, mais moom moo bëgg nit ñi, ndax coonoom du ko fekkee, waaye man-manam, dooleem ak poosam ak yépp, ba nga xam ne ñi ànd ak moom sax koo ci làqu ci suuf waxtaan see moom sax dalay wax ne man na damay sonn, man sëñ bi ni muy def ba du sonn, waaye man na damay sonn, ngir xam ne sa yaar yi moo bëgg nit ñi, nit ñi bëgg nañ ko, waaye moom bëggeel gi mu am si nit ñi, man damay wax ne cofeel googu moo ëpp cofeel gu nit ñi jëm am jëme ko ci moom, ba nga xam ne moom Ku bëgg rek mu ne aywa, noo bëggee ak noo mënee ñu demee ca. Néew na ku mu defal conférence tànnal la bés rek lay def ci yow, waaye nii nga koy defee, nii lañ koy defee, nii lañ koy defee, yaa koy sàkku mu nangul la ko, ne la yow daal bëggal, soo bëggee rek mu ànd sa yow fekk ci la. Te loolu yaakaar naa ñëpp bari na ñoo xam ne mën nañ ko seede ci moom, rawatina ñu ko jege. Loolu kon mën nañ ko seede ci Cheikh Mouhamadou Hadi. Waaye mën nañoo ñu waa Mbaylaar itam mën nañ cee dolle wax it ne ñu ngi ciy sant Yàlla di ci jële ak yokkute ak dolleeku, ndax Mbaylaar mu ngi doon màgg di dund bu baax nag, waaye nag ñëwam tamit dolli na fa, yokku na fa. Waaye nag loolu teral waliyu Yàlla, teral nit ku baax moo koy def, ndax fu nit ku baax teg tànkam nga teral ko ba mu kontaan, wallaay doo ko réccu. Te loolu tamit Mbaylaar dund nañ ko ak moom. Kon Cheikh Mouhamadou Hadi daal lu ñu mën a wax ci moom ak ñëw ak Mbaylaar moom, sant Yàlla bu baax ak dolleeku goo xam ne daal Mbaylaar yëpp yëg nañ ko, ñu ngi ciy sant di ànd ak gërëm sëñ Cheikh.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Aliou. Macha Allah, bu amee dara li muy tegtale rek mooy woyof ak al Oustaz Cheikh Mouhamadul Hadi Niass. Nekkoon koo xam ne ku war a diis la nag, waaye woyof lool, ndax xam-xam bi li tax sénégalais yi nangul ko sax bokk na ci woyofam. Ndax boo amee xam-xam Aliou te yar nekkul fa, kenn du la nangul sa xam-xam. Bëri nañu fi am xam-xam waaye kenn nangulul leen ko, ndax lan lu koy waral mooy ñàkk yar. Waaye al Oustaz Cheikh Mouhamadul Hadi bi ko Yàlla mayee xam-xam ba pare daf ko may yar bu mat sëkk. Loolu tax parfois boo ko xoolee di nga jàpp ne ku diis la, waaye ku woyof la. Loolee nag maa ngi ciy ñemeloo ñi nga xam ne ñi ngi seetaan te bëgg programme yu mel nii, buñ jàpp ne oustaz ku diis la koo xam ne mënuma koo am, déedéet, ak koo mën a doon rek gannaaw Yàllaa la ñor, soo waxtaanee ak moom rek mën nga koo am mu defal la conférence, ndax ci loolu rek lay dox. Sëriñ Aliou, yooyu itam ma dikkaat ak yow tuuti rek ci li nga xamante ni moom moo di relation Ñaseen laay wax ak dëkk bi nga xam ne moom moo di Mbaylaar. Su ma ne relation Ñaseen nag, ni ma baaxoo di ko wax, day yóbbaale njabootu maam Alaaji Abdoulaye gi Ñas gi yëpp, seen relation ak dëkk boobu di Mbaylaar.
Waaw, relation boobu moom relation bu yàgg la. Wax dëgg Yàlla, relation bu yàgg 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 la, boo xam cëslaay la tamit, ndax jumaa yi jafa nekk muy ñu koy wax jumaa yi Mbaylaar ji fa ñuy jullee, Alaaji Abdoulaye taawu Baye Niass moo ko rëddoon. Bañ demee tamit ba war ko tijji, moom la ñuy woowoon pour mu ñëw ubbi ko, waaye boobu mu nekk ci ay xar-xar ak ay ngànt. Ka nga xam ne moo ko ubbi di imaam Souleymane Touré, moom moo ko joxoon ndigal mu ubbi ko. Kon relation la bu yàgg yàgg yàgg. Waaye da kii sama Aliou dafa wax lu am solo, mooy diggante Cheikh Mouhamadoul Hadi ak Mbaylaar. Waaye tamit bés bi bañ koy def, Yàlla dafa def moom waajuram di sama waajur nekkoon ko am cëslaay ci kër maam Khalifa gi, Yàlla dafa def mu wutee ko, ndax ñu ngi ko sos 2014, moom mi ngi génn àdduna 2009. Muy sëñ Daara Abdoulaye Touré, nekkoon ku jàmbaar, nekkoon ku bëgg kër maam Khalifa, waaye nekkoon tamit ku loon góorgóorlu foofu nga xam ne booleem xilaafa yi fa jaar ñëpp, la nga daggee ci ba Alaaji bu ndaw ba si Alaaji ba Alaaji Omar ba si Alaaji Ibrahima al Khalifa, ñoom ñëpp dafa amoon na ñoom relation bu dëgër dëgër dëgër. Ba maa ngi fàttaliku jumaa yi lew na ji liggéeyaat bu mujj bi, Aliou mii la yebaloon, ba pare yemul si yebal ko, waaye da koy joxoon xaalis bu takku pour mu yóbbu foofa. Ba mu demee joxe ko, après mooy mu yenn fa ba ngoon jot def fa dooleem. Kon loolu ku bëggul doo ko def, que relation bu te moom moo bokkoon ci ñu doon diriger relation boobu noonu, muy sëñ Daara Abdoulaye Touré. Ndax relation lu gën a tax relation moo ko ci dëgër bokkoon na ci kër maam Khalifa, ndax siyaare bi bu amoon lépp lu doon xew Kuccee, moom dañuy ñëw ba ci moom laaj ko xalaatam, waxtaan seeg moom. Ba pare tamit moom du yem si loolu, dafay jiital ak njabootam yëpp yóbbu. Dem na ba ci siyaare dugub bi, luñ ko lépp luñ dajale si dëkk bi ci këram lañ koy indi, bu paree moom moo koy yëpp si sareet yóbbu ko foofu. Moo amoon kon relation la bu dëgër, bu nekkul tey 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 rek sëñ Xaali dafa jug rek ñëw Mbaylaar, déedéet. Moom lu ko jiitu am na ñu doon fay ñëw, ñu doon ba maay wax Alaaji Ibrahima Al Khalifa dawalee na otoom Kuccee ba Mbaylaar ñëw seeti sëñ Daara Abdoulaye Touré. Boobu ñun ñi ngi xale, mi ngi fekk sax ñi ngi jugee sa at ñi taxani nii bay ñëw, et dañoo bëcc suñ say matt yi rek gis oto bi gaare, ñu daw ñëw pour nuyu ko, saafaanteeg moom, waxtaan ak moom. Kon du tey, lu yàgg la. Sëñ Daara boobu nag moom la ñuy nar a fàttaliku ci suba ak bés bi, ndax bés bi ñaari programme la, dafa am programme ngoon ak li nga xam ne moom mooy programme suba si. Sëñ Daara Abdoulaye Khady boobu nag moom la ñuy fàttaliku ci suba si. Xam naa soo ma mayee dinaa ñëw tuuti si jaar-jaaram, dinaa ñëw tuuti si jaar-jaaram, ndax wax naa la léegi cosaanu Mbaylaar Xaali Kumba Touré bi nga xam ne moom moo sanci Mbaylaar, moom ay magam, moom moo jur ki nga xam ne moom mooy jur sëñ Daara Ablaye Khady Touré, muy Mahadam Touré. Kon Mahadam Touré ci boppam moom moo nekk taawu Xaali Kumba Touré. Mahadam Touré boobu nag moom moo meññ sëñ Daara Ablaye Khady Touré. Gannaaw bu mu ko meññee, moo meññ Mahadam Touré, Xaali Kumba Touré moo meññ Mahadam Touré, moo meññ ku ñuy wax Aliou Diarra, ku ñuy wax Aliou Diarra ak beneen Xaali Diarra. Am na yeneen njabootu jigéen yoo xam ne waaye ñoom ñëpp di lim seen tur, comme si émission lañ nekk day xaw a gudd te day xaw a jël temps. Waaye daal Mahadam Touré muy taawu Xaali Kumba Touré moom mooy jur sëñ Daara Ablaye Khady Touré mi nga xam ne moom lañ nar a fàttaliku si suba ak bés bi. Dinañ ko fa mu ngi sëñ Daara Ablaye Khady nag ba mu juddoo ba xam juróom-ñaari at si lañ ko joxee mu dem kër ñeen jàngi si ku ñuy wax sëñ Daara Mody Ndiémé. Sëñ Daara Mody Ndiémé moom nag Yàlla dafa def mu teel a làqu, mu jógee fa ñëwaat Mbaylaar, nekkaat fa ab diir ak waajuram bu góor. Ba fa nekkee ab diir ak waaj, mu gis ne loolu du sotti, te comme moom si doomu soxna la te dafa bokk si askanu am njàng, mu gàddaay nag dem dëkk bu ñuy wax fii si la gàddaay daa dem kër Birane Jang. Ba mu fa demee fekk fa ku ñuy wax sëñ Daara Modou Sëtu Saw, mu def fa ab diir. Ba mu fa defee ab diir, comme njàng mu njëkk mi da nga doon ne si daara di jàng di jàng ba gis ne sëriñ boobu am nga si moom lu bëri, nga gàddaay dem. Bokkut ak nu ñuy jàngee tey, nga xam ne lay joxe si daara nga nef jàng fa ba mokkal. Ñoom dañ doon jàng di gàddaay di dem dëkk bu ñu dem, bu ñu fa jàngee ba xam fa luñ bëgg, dañu fay jugeyaat ñu demaat ci beneen dëkk. Ba mu jugee kër Birane Jang, dem na dëkk bu ñuy wax Yaal, dem na dëkk bu ñuy wax Kër Gàmm, waaye nag ma nga mujjee dëkk bu ñuy wax Càng. Càng nag fa la dajee ki nga xam ne moom mooy léppam, moom mooy sëriñam di léppam, di Alaaji Abdu Ñaan. Alaaji Abdu Ñaan yaakaar naa ne ñun ñu toog fi ñoo xam nañ ko, nekk muqaddam bu mag si kër maam Khalifa, nekk tamit borom xam-xam. Ba mu fa dajee Alaaji Abdu Ñaan, ñoom Alaaji Abdu Ñaan nekk magam daaraam, di leen di jàngalaale en attendant. Si diggante boobu nag si lañ nekk ba ku ñuy wax Mbaara Touré di maam si Aliou mi fekk leen fa, ku ñuy wax Ibu Ndiaye di jarbaat si sëñ Daara Ablaye Khady Touré fekk leen fa, ak ku ñuy wax Baye Ibra nga xam ne moom ma nga Mbaylaar di dund, mu ngi Mbaylaar di dund, ñi nga ñaan Yàlla guddal fanam, mu bokk ci magi dëkk, fekk leen fa. Bañ fa defee ab diir ba 54, 54, 55, sëñ Daara Alaaji Abdu Ñaan di aji ji Màkka, jël sëñ Daara Ablaye Khady Touré yóbbu ko Touba ñaan pour mu xaar ko si njaboot ga. Si la ko xaar si njaboot ga ak daara ja ba mu aji ji Màkka ba ñëw. Aj goog sax moom pa nettali nañu ne aj goog mi ngi fa daje woon ak Baye ak Cheikh Ibrahim, ñoom ñaar aj goog daanaka ñoom ñaar ñoo ko bokkoon. Mu nekkoon aj gu métti goo xam ne si gaal boto lañ jaar, jaar Maroc traversé, mu comme aji njëkk yi bokkut ak léegi. Jamono jooju moo taxoon ñu naan daanaka moo taxoon sax ñuy gën a wax aj. Si la ko bàyyi Touba ñaan, xaar ko ba pa ñibbisee, moo ñi gënale ko Touba ñaan. Bañ ko gënalee Touba ñaan, léegi nag ñi ñëwaat Mbaylaar, comme pa dafa am genn wàll néeg ndayam mi ngi Mbaylaar, muy sëñ Daara Alaaji Abdu Ñaan, genn wàll néeg ndayam mi ngi Mbaylaar. Mu jugaat Touba ñaan ñëwaat Mbaylaar, ñi gënalewaat ko fa. Bañ ko gënalewaatee pare nag si la ñibbi dellu ji càng. Bañ delloo càng, comme magu daara loon te da doon bay, ba mu heggalee nawet bi foofu bay ba pare, si la ànd ak sëñ Daara Ablaye Khady Touré nag daal di ñibbi si Touba ñaan. Ba mu ñibbi si Touba ñaan nag si la ne ko ah, comme li nga doon wut am nga ko, léegi nag dellu sa dëkk, boo demee ñi xam ne yow kat jangaa jàngi joon te ba nga jàngi jee ba xam ñibbisi nga. Si la daal di ñibbisi samp daara. Ba muy ñëw nag indaale na ñetti ndongo, kenn ki ñi ngi koy wax Njaga, keneen ki ñi ngi koy wax Omar Xaali, mi ngi dëkk Kër Nooy, ak jarbaatam bu ñuy wax Ibu Njaay. Ba mu ñëwee, comme baayam Mahadam Touré amoon na daara, waaye gannaaw bu mu génnee àdduna daara ji dafa giifoon. Ba mu ñëwee moom mu dekkal daara jooñ, samp daara ci këram, dekkalaat daara sa dëkk ba. Kon mën nañu wax ne moom moo dekkalaat daara sa dëkk ba gannaaw bu ko fa baayam taxawalee. Ba mu ko fa dekkalee di jàngale, nit ñi gis na Ablaye Khady mañ jàng joon kën ñibbi sa indaale na ay taalibe, mu ne fa di jàngale di jàngale. Waa dëkk bi si lañ commencé ñoom it di ko jox seeni doom, ñu commencé di ko jox seen doom ba daara ji bëri dem ba ëpp ko loxo. Mu mujj jàpp ñaari ustaas, ñaari ustaas yëpp moo leen di fay, même ñu nekk sa dëkk ba ak ñu jugee si yeneen dëkk di jàng si, amul si kenn kuy fay. Comme ni nga ko xamee si daara àll bi, dañuy sëñ daara bi day jàngale, ñiy bay si la ñuy bay, si la ñuy dund, si la ñuy fay ustaas bi, moom it si lay fay soxlaam. Si loolu la nekk ba nit ñi gis ne daara ji diis na si moom, si lañ dekkalaat daara bi dëkk ba nag. Ñenn si doo waa dëkk ba jël seeni doom yóbbu si daara ja nekk si biir dëkk ba, moom mu continuer ak daaraam. Daara jooj nag ba léegi ma nga fa. Wax dëgg Yàlla, dëkk yi wër Mbaylaar foofu yëpp amul dëkk bu taalibe jógewut pour ñëw foofu jàng si fa. Amoon na relation bu dëgër ak ku ñuy wax Alaaji Baay Juuf bu Kuccee, nekk papa si Jibeel Xadi ak Yàlla baana. La leen boole woon du kër maam Xalifa kese, waaye xam-xam moo leen jéemoon a boole. Amoon na relation bu dëgër tamit ak ku ñuy wax Alaaji Baram Badiane bu laa maram, ak dem ba kër Paate seen daara Maajara ñaan. Te dëkk yooyu ma leen limal yëpp, Du dafa am ak ñoom relation, waaye kenn ku si nekk xale dafaa jógee, ñii ñaari xale dañ faa jógee ba ñetti xale. Si la dem di dem ba dem ba dëkk bi ñu wax fële fa fii Taïba Ndioufène, sa comme si la xamante si lañ ko jox taalibeem bu ñuy wax Tidiane Dia. Tidiane Dia nag mën naa wax ne moom moo mujj a mottali daara ji, moom moo mujj a ñëw doon nday loxo ndeyjooru paa bi, nekk taawam tamit. Tidiane Dia moom nag moo fa nekk di jàngale di jàngale di jàngale di jàngale ba paa bi gis ne comme moom ba mu jàngee ba am xam-xam, sëñ daara Alaaji Ñaan da ko yeewi woon. Moom it ba sëñ Tidiane Dia jàngee ba am xam-xam, moom it da ko yeewi, waaye yemul si yeewi ko, da ko muural doomam boole koog moom na ko demal léegi nga samp ji kër. Mu nekk relation Tidiane Dia nga xam ne moom mooy taawu kër ba, lépp lu ñuy dugg si moom lañ si diisoo. Bu ne waaw ñi def, bu ne déedéet donte ñun bëgg nañ ko sax dañuy bàyyi. Kon relation bu dëgër la amoon ak dëkk yi wër Mbaylaar, du ko daggee Mbaajul. Sànq rek maa ngi si waxtaan ak benn doomu maam Ibra Saw bu dëkk Mbaajul, muy Amadou Saw, nekk di jàngale foofu, di nekk foofu di jàng di jàngale. Maa ngi si ba mu naan ma sax sëñ Daara Ablaye Khady xam naa ko bu baax a baax, ndax man maa la indi sama papa foofu. Ba di ma wax naa ma mbind yu mu leen bindanteeg sama papa, man maa ngi koy ma ne ko man de mos naa liir si bagage yi paa bi ba gis tamit mbind moo xam ne yow sa baay moo ko bindoon. Mu nekk ko relation bu dëgër amoon nag nit ñi dëkk yi wër foofu yëpp jàmm doon. Comme ci émission lañ nekk, daanaka yu bëree bëri doo ko mën a wax, waaye relation bu dëgër la amoon ak dëkk yi wër Mbaylaar, waaye relation bu dëgër la amoon ak waa Mbaylaar. Ndax ba mu fa fekk si gannaaw ci biir gàddaay gi, avant muy ñëw fekk na papaam génne àdduna. Ba mu ñëwee fekk si ay magam tamit dafa topp seen gannaaw. Ku ci magoon moom mooy Maam Mbay Faatu, moom mooy papaay borom dëkk ba fa nekk di Babacar Touré. Ba ñëwee ñoom it daggal jël lam am sa tool ya jox nañ ko ko mu di ko bay, waaye comme borom njaboot la, lam yor ci su mënu mu doyul ko, waa dëkk ba daanañ jëflante moom, ko xamul looy bay nga dagg nga jox ko ko moom mu di ko bay. Kon loolu boo gisee kon xalaaxa bu baax rek moo koy def. Xalaaxa bu imaam loon tamit intendance dëkk ba, ndax moo toppoon si imaam Souleymane Touré ba nu mu fiy jógee 2006 2005, moom moo jël imaamati ki di jiite ba 2009 mu fi demee Barsax. Mi ngi génn àddina 2009 si weeru baraxlu, tombeek nawet. Nawet googu nag sax moom moo ko digle woon. Moom daana wax ne ragaloon na Yàlla ba ragal Yàlla am toll foo xam ne daana wax ne man du ma génne àddina si noor, suuf si tàng si kenn du ma ci denc, nawet laay génne àddina, nawet laay génne àddina. Yàlla nangul ko ko, comme jàngkat loon, jàngalekat loon, yarekat loon, Yàlla nangul ko loolu. Si ñi ngi ko denc, mi ngi génn àdduna àllarba si guddi, ba set ñi denc ko guddeeg ak ñi denc ko alxames, muy guddeeg ajuma tombeek oxset. Man booba fekkul ma, booba maa ngi Kawlax di jàng, waaye oto bu ma duggoon bu ñëw fu may wàcce daanaka dama daw sax mën a dugal samay bagage pour bañ mu tooy. Kon la mu waxoon Yàlla nangul na ko. Mu am na njaboot gu góor, am na njaboot gu jigéen, jàngal na ñëpp Alxuraan. Ñun ñi man fa laa jànge, Aliou mi fa la jànge, te suñuy mag tamit fa lañ jànge. Magam di Abdou Ñaan nga xam ne moom mooy kenu bés bi, xam ne booleem lu ñuy def si bés bi rek daanaka lu si ëpp moom moo koy taxawee. Bu bés bi yegsee fii Yàlla ak moom la. Fa la jàngee ba muy tari, ñun ñi ngi toog doon ay xale yu ndaw, ñi ngi wuuf ñi ñuy toog. Kon nga xam ne kon jàngkat loon, jàngalekat la, waaye gannaaw bu mu jàng jee ba ñëw tamit yare na, dimbale na ay nit. Mënoon naa laa fee limal fii ay sëy yu bëri yum takk. Tey su ma loon lay wax doom yi mu am Mbaylaar, turandoor yi mu am Mbaylaar, doo su ma loon koy compter fii nii da nga fi bind lu tolloog 10 wala 5 wala ñu jël émission bi te du jeex. Waxuma laa nag yi nga xam ne dem na sax ba pël yi nga xam ne ñoom lañ bokk dëkk foofu sax dem na ba am ñu ko fay tuddee, boo fa demee da nga fa fekk Ablaye Khady. Kon loolu relation bu baax moo koy def, kilifa mooy doxalee noonu. Kon kilifa la woon, suufiyanke la woon, jàngkat la woon, waaye jàngkat la, jàngalekat la woon, en attendant dem yar na ak njabootam si diine. Kooku nag la ñuy fàttaliku ci subaak bés bi di ko wàcceel kaamil. Kaamil nag ñu ngi si, waaye nag bëccëg gi suba si dinañ fa dajee ñun ñëpp, ñu taf fa benn kaamil, doom yeeg sët yeeg jarbaar yëpp. Su ko defee ñu jàng ko ci teewaay, buñ paree ñu jàng xat mu si teewaayu Alaaji Abdou Ñaan ak kilifaay dëkk bi yëpp, ñi ñaan. Buñ fa paree dañ fa amal ay waxtaan. Gannaaw buñ paree si loolu nag dinañ xéewalu. Suñ fa jugee nag si la ñuy jublu nag si benn jubluwaay ba, te mooy tànt ba, fas yéene nag dalal kilifa gu mag gi nga xam ne moom moo ñëpp nag moom la ñuy xaar si bés. Kon kooku mooy moom la ñuy fàttaliku daal si bés ba, muy sëñ daara Abdoulaye, di sàkku teewaay ñëpp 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 nag ci subaak kaamil.
Macha Allah, jërëjëf. Mel na ni Ibrahima, ñun ñu xamutoon sax Mbaylaar mujj nañ koo xamaale, ndax nag tas na ko, tas na, tas na, tas na nu ñu bokkeeg yëpp dëgg-dëgg ak dëkk yi nga xam ne moom moo leen wër. Bokk na ci njabootu maa jërë ñaan gi. Maa ngi ci nuyuwaale bu baax Mouhamadul Bachir Ñang, nekk ci rajo Alfayda, nekk suñu xarit. Waaye naka noonu itam nga wax it ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Kucey, Yàlla baax nag Jibeel, nga xam ne ñoom ak sama nijaay ñoo bokkoon benn daara bu ñu doon jàngee. Waaye itam naka noonu itam nga laal it fi nga xam ne moo di Njóobeen Maat, ma fàttaliku waale si baax Alaaji Mahmoud Diop, suñu xarit, suñu soppee, ñàkk ko guddi yi ñu passé rek, ndeysaan, maa ngi koy ñaanal njéggal. Alaaji Mahmoud nekkoon ku baax. Kon daal dëkk tudd nga ñoo xam ne daal dañoo bokk ci ñun, te buñ toppee tànki maam yi nag, man mii toog ak yéen, xam naa jombul daneen laalante daal, daneen laalante cey maam ya. Waaw, Seydina Aliou daanaka sax laal na ko moom ci bés bi. Dama ko bëggoon jox question bi, mais daanaka laal na ko, mooy bu ñu xëyee incha allahu rabbi li ñu war a xaar ci programme. Waaye boo amoon ñaax boo xam ne itam di nga ko ñaax, moo xam daayira bi ñi nga xam ne ñoo féetoo foofu la ca Mbaylaar, naka noonu itam ñi nga xam ne yaag ñoom yéen a bokk nekk fii ci Dakar te ngeen di jàppalante, ñu doon ci jàmbaar lool. Soo amoon ñaax boo xam ne di nga leen ko ñaax, waaye itam lan moo ñuy xaar ci bés ba avant al oustaz Cheikh Mamadou Hadi di def conférence, ndax am na waxtaan yu fay am guddi gi, ndax am na gàmm gu fay am, lan moo fay am ci bés bi tout?
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Mbaylaar yi sax lay wax, xanaa maa yëkkati kàddu di wax rek, waaye comme ñaax moom waa Mbaylaar yi moom daan damay wax léegi, wolof da day wax ne lu doo loo dox dox ñu ne dox si kanam, waaye Mbaylaar de ñu ngi dox si kanam. Lañ leen di fàttali kay la ñuy dolli mooy comme bis bi nga xam ne moom ñu ngi ciy góorgóorlu comme ni ñu ci daan góorgóorlu, gën a góorgóorloo, ñu gën cee def yitte rek comme ni ñu ci daan yëfee yitte. Waaye bis doon na bis boo xam ne daal man mën naa wax ne ñoom pere nañ ci lépp, rawatina ñu ne si dëkk ba. Ñi ci àll bi nag moom dama leen a jëlale, ndax ñoom macha Allah seen kàttan, seen poos, seen xalaat lépp ñu ngi ko ciy def. Ñi si dëkk bi itam nag ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax kem nuñ manee di def comme ni koy jigéen ñi waxee, ni ñu koy waxee, jigéen ñi ña ngay góorgóorlu di defaraat seeni néeg, di changer seeni darab, di xotte ay hôtesse ngir loolu yëpp ngir jëmmal bés bi, defaraat mbedd yeeg yenn néeg yeeg yow yëpp yoo xamante ni daal ngir bëgg nañ gan ñi bu ñëwee kontaan, waaye bëgg nañ it ku ñëw rek gis taar ngir taaral bés bi, ngir bés bi nu daye yu mu am ci ñoom ak tolluwaay bi ñu am ci ñoom rek lu ko kawe seen jot rek ñu ngi koy def ngir góorgóorlu, ngir naatal bés bi, ngir jëmmal ko. Nga ndax ki fay ñëw du ko tuuti, ku Yàlla darajaal la. Ku Yàlla darajaal nag buy ñëw ci bërëb dangaa war a fexe ba bërëb ba mel ni méngoog jamono. Ba tax na jigéen ñu bari ci lañuy changé seeni, ni ñu ko waxee, defaraat seeni meuble, seeni néeg yi, di changé seeni, comme ni ma ko waxee léegi, seeni dara yeeg seeni mbedd yeeg, defaraat ak yëpp daal. Ba nga xam ne daal doon na conférence boo xam ne daal Mbaylaar ñëpp daal ci liñ jub, ñu ngi jublu daal ngir bés bi ak si jàmm, ñu teral gan ñi si jàmm, dund ak ñoom si jàmm. Ñaan Yàlla it képp ku fa Yàlla indi si jàmm, Yàlla na la Yàlla indi si jàmm, waaye Yàlla na Yàlla dellu si waat si jàmm. Waaye di ñaan Yàlla it képp koo xam ne ñoo nga fa soxla, Yàlla na Yàlla faj ko. Képp koo xam ne ñoo nga fa tawat, Yàlla na Yàlla saafara la, waaye Yàlla delloo jiwaat ñëpp si jàmm ak salaam, ju ànd ak xéwal ak naataange ak barke bu dolleeku. Waaye doon na bés boo xam daal su ma loolu la tënkal daal, Mbaylaar moom pare nañ, waaj nañ ci fànn yëpp nag. Te nag ñi ngi sant Yàlla comme ni ma la ko waxee sànq, ndax Mbaylaar doon na programme boo xam ne ñoom ñi ngi ci amee dollee ko yokkute. Ma buñ ko doon wax mën nañoo xool comme bés bu njëkk ba ba suñu joon Yàlla tey, ndax bés bu njëkk ba ñi ngi defoon ni ñu ko doon waxee togg añ, sëriñ bi ñëw def programme bi. Booba noonu la woon, Yàlla dogal muy dolleeku am yokkute. Mën naa ne bés bu njëkk ba de jën lañ jëndoon, ba ca topp njëndi ginaar. Waaye fi mu toll nii de, ba sëriñ bi ñëwee de, suñ kilifa ga, suñ waajur Alaaji Yaasin Ture wax na ko sëriñ bi si biir tànt bi, mu ni ko sa ñëw bi de dolleeku jëlee nañ ko ci yokkute, jëlee nañ ko ci, ndax ñu ngi ci jëlee yokkute. Alaaji yi nga xamante ne amoon na fi gën naa dolleeku. Mu ne ko waaye ci ñëw bi tamit ba ngay ñëw bu njëkk de gàtt reyuñ ko woon, te jamono bii de ñuy wax ak yow rey na ñaari nag ak gàtt. Lañ rey ci gàtt na mënuñ la ko wax. Ba dolleeku na biir dëkk ba suñ mbokki buuse ya fa nekk di jaay yàpp sax dañu rey nag teg ci mbedd ma di jaay par kilo. Kon loolu Yokkute am na, dollee ko am na. Loolu nag teral ku baax rek, boo ko teralee rek Yàlla teral la. Moo tax dëkk ba mu ngay dollee ko, conférence bi ñu ngi ciy gën a gis yokkute dëkk ba. Dëkk ba nekkoon na jamono, mën nañoo seetlu ne diggante at yi Cheikh Mouhamadou Hadi teg fa tànkam léegi, yokkute gi mën nañ see gën a lim ay point, ndax dem na ba seen jumaa ji nga xam ne kii bi armeel yi nga xam ne tabaxuñ ko woon, miiré wuñ ko woon, ndawi dëkk bi taxaw futteeku def benn association jàppo ànd suqali Mbaylaar, tuddee ko ADM. Si lañ góorgóorlu fexe ba tabax armeel ya, ëlbatiku waat na jumaa ji ñu am de méngoowut ak jumaa ju Mbaylaar am. Sin maam yi de def nañ lu méngoog luñ tolloo lu tolloo seen jamono. Ñun nag war nañoo def lu méngoog lu tolloo suñ jamono, bu suñ doom yi ñëwee ëllëg def lu méngoo lu tolloo seeni jamono. Tax waa Mbaylaar yi futteeku tojaat jumaa ji yokk ko ba jamono yii may wax yow, jumaa ji sanc la ne waa mu ngi ci ay karo ci finition. Kon nga xam ne ndawi Mbaylaar yi ànd nañ jàppoo ngir suqali Mbaylaar, waaye tamit ànd nañ jàppoo ngir teeru ki nga xamante ni ki Yàlla teral la, waaye ki Yàlla jox xam-xam la itam. Loolu yëpp ci jokkuteeg Mbaylaar la ak ci dolleeku Mbaylaar la. Kon nga seetlu, nga bàyyi xel, xam ne waliyu Yàlla fu mu teg tànkam rek naataange lañ ca jëlee ak yokkute. Ndax seen nga Mbaylaar jamono bii ñuy wax ak yow dollee ko am na fa bu baax ci ñaar yi mën a limal. Jamono bii ba mu fay ñëw de robinet amoon na, waaye robinet yi de am na yoo xam ne si mbedd mi lay amoon. Waaye jamono bii ma wax yow robinet mbedd de mën nga toog semaine benn ngay gis mu xelli, bu xellee balaa xellaat Yàlla xam. Li ko waral mooy robinet yëpp a ngi ci biir kër yi. Am na kër yoo xam ne sax dañuy tooñ seen soxna yi ne dee leen root seen robinet yi di sotti ndaa yi, ndax bu ngeen amee gan. Waaye dina ci xelli robinet naan, ndax Mbaylaar Yàlla dogal na am na yokkute ba nga xam ne bari na robinet yoo xam ne duñ ko tëj ngir dolleeku rek ak yokkute. Jamono bii courant baa fa, loolu yëpp mu ngi dolleeku. Jamono bii ma wax yow ku cee lañ jële woon ko ndox, waaye biir Mbaylaar it am na forage booba samp. Loolu yëpp ñaan ak wëliw Yàlla ak ñaan ak nit ku baax mooy feeñ. Kon nga xam ne def lu baax moo am solo. Te ndawi Mbaylaar tamit mooy dëkk boo xam ne man de falaa ne bari na dëkk yu ma dend nag di fa nekk di demlante ak ñoom, waaye dëkkam Mbaylaar su rawatina olof ga, xale bu toll ni man karawum ñuul mu téye galangu cigarette du tux ci biir Mbaylaar, man di gisuma ko fa. Wala ñu ne kii doomu Mbaylaar la mu ngi naan, gisuñ ko fa. Ñu ne kii doomu Mbaylaar la, soo demee sa marché ba ma nga yenn ñu ngay jox 20 ki 40, gisuma ko. Foo leen fekk ñu ràññee ko. Sant Yàlla nag du naagu du bàkku, waaye ak cant Yàlla la ca maam yi ak ci way jur yi, ndax ñoo leen tete tatagal leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Ëlbatiku tamit ànd ak suñuy kilifa, ndax ñun suñu way jur yi dañoo amoon àllaaxa ak njaboot ak Alaaji Abdoulaye Niass. Njaboot gi tamit juddu màgg am ak àllaaxa boobu di màgg di wëy ba si ñu mujj juddu jamono bii. Ndax Mbaylaar at ñaari programme ma ngi fay am. Ñaari programme yi, conférence bii Cheikh Mouhamadou Hadi moo koy def, waaye gàmmu ga tamit Cheikh Baye Hadi moo koy def. Cheikh Mouhamadou Hadi njabootu doomu kan la? Doomu Alaaji Amadou Niass, doomu Alaaji Amadou Niass doomu maam Khalifa la, maam Khalifa doomu maam Alaaji Abdoulaye la. Gàmmu ga Cheikh Baye Hadi moo koy def. Cheikh Baye Hadi doomu Adi Ibrahima Niass la, Adi Ibrahima doomu Cheikh Islam Niass la, Cheikh Islam Niass doomu Alaaji Abdoulaye la. Kon njabootu Alaaji Abdoulaye dañoo séddoo biir Mbaylaar, ñoom ñoo séddoo biir Mbaylaar di fa def programme, muy jàng di gàmm, ñu fay gàmm di fa conférence. Kon nga xam ne ñun seen waajur yi lañ juddu woon, la leen seen waajur yi juddu nàmpataloon, ñoom it jël nañ fa nàmpatal seen ak njaboot. Ba nga xam ne fi na Mbaylaar mënoo faa joxoñ kii wala kële, fii la féete wala fële la féete. Lépp boo na Mbaylaar, nooy waxee Mbaylaar Touré, noonu ngay waxee Mbaylaar Ñas rek, sañ ngaa wax loolu. Ku fa nekk dëkk Mbaylaar santoo Touré, danga nga waale si fa, danga seet sa niyaay mu dalal la.
Ña fa nekk yëpp seeni nijaay la ñëw fekk si leen fa, ñu dalal leen fa. Moo tax seen Touré waa Mbaylaar lu fa judd la fa fekk yëpp Touré la. Si régime daal lu ñu lay tënkal mooy Mbaylaar daal ñoom ñi ñu ngi sant Yàlla bu baax, waaye ndaw ñi dañu ngi gërëm seeni waajur, ndax lislaam, yoonu lislaam bi ñu leen teg ak li ñu leen nàmpatal ak boole gi ñu leen boole ne seeni kilifa. Ndax kat nit boo xamee kilifa am doom miin yóbbu miina ko sa kilifa, nàmpatal ko sa kilifa, bu màggee moom lay roy rek. Ñun nag njabootu Alaaji Abdoulaye rek la ñu roy, Mbaylaar da njabootu Alaaji Abdoulaye la ñu roy. Luñ ne waaw ña nga ca, luñ ne déet bàyyi nañ. Loolu nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di wax ne nag am kilifa gu baax daal moo am solo, sëñ Seex.
Macha Allah, question bi dafa des tuuti bu di guddi gi incha Allah rabbi nga xam ne si fan yi xaar.
Waaw, conférence bi nag bu ñu xëyee ginnaaw comme ni ko si naa leen waxee, conférence bi ñu wàccee kaamin ba pare bëccëg gi ñu dallu teeru gan ñi dalal leen. Cheikh Mouhamadou Hadi dina fa ñëw julli see fa tàkkusaan. Su fa ñëwee dina jaar sa kër gi jullee fa tàkkusaan, dallu tuuti ànd ak ñun njaboot gi door a dem sa tànt ba. Waaye lu jiitu lool dana fa jiital ñaar ñoo xam ne njaboot ak kër gi lañ, ndax ku ñu wax Massamba Dia di sëñ daara, si daara ji la jàngee, macha Allah, jamono bi mu ngi yor daara di jàngale, ak ku ñuy wax Oustaz Modou Ndiaye. Moom it Massamba Dia mu ngi dëkk tey bu ñuy fen, Oustaz Modou Ndiaye mu ngi dëkk Kar Socé, waaye cosaanam kër wàkka la. Waaye macha Allah ñoom ñëpp ay oustaz lañ, ñi ngi jàngale, ñoom ñoo ubbi programme bi lu jiitu si kër si. Su ko defee suñ demee nag ba julli tàkkusaan ba pare, ñoom dañ ñëw 4 heures, 4 heures et demi la ñu commencé. Suñ demee ba tàkkusaan, buñ jullee tàkkusaan ba pare nag si lay Cheikh Mouhamadou Hadi xag si nag ñu teeru dalal ko, ànd ak moom nag dugg ci programme bi. Su fa noppee nag buñ jullee timis nag foofu la programme bi di yem, ñu yeewi gan ñaanal leen Yàlla, ñu delluwaat ba déwén ak jàmm. Nii daal la programme bi tëddee. Du conférence la ak wàccam kaamin, ñaanal ci way jiitu yi, ndax ñu ngi si rendre hommage ku ñuy wax maam Yacine Touré di suñu maam mu jur suñu way jur bu jigéen. Waaye tamit di si rendre hommage maam Sata Niang mi nga xam ne rakk la si Alaaji Omar Ñang, Alaaji Alaaji Roqi Ñang bu Taïba Ñangeen, nga xam ne macha Allah muqaddam bu mag la woon, bu ràññeeku, bu amoon bu am xam-xam ci tund Saalum boobu.
Roqi Ñang.
Waaye di si rendre hommage tamit maam Jëbu Touré di wayjur si boo suñ borom dëkk, waaye di wayjur si ñun. Ñooñu lañ si rendre hommage. Moo tax buñ xëy daal dañu jàng wàcce kaamin, ñaanal dëkk ba, waaye ñaanal it mboole mi jullit. Ci bëccëg gi nag la ñuy dallu jublu si programme bi. Nii daal la programme bi tëddee, sëñ Seex.
Macha Allah, loolee leer na Seydina Alioune, macha Allah, loolee leer na ci leeral yi am solo yooyu. Waaye fàttali leen yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Diiné Ji TV na mbir mu ñu mel mën nañ ko am en direct ci fi nga xamante ni moo di rajo Diiné Ji FM Kaolack 99.3, naka noonu dinañ synchro Kaffrine, naka noonu Kaarang, incha Allah rabbi mboolem bànqaas yu ñu am rek dinañ ànd ak ñoom ci liggéey bi. Waaye suñ ci noppee itam incha Allah image yi di ngeen ko suivre fii nga xam ne moom moo di Diiné Ji TV. Yow mi seetaan tamit jàppal ne boo amee gàmm gu mel nii soo invité Diiné Ji TV wala ñu waxtaan ci ba juboo, lu mel nii la ñuy def ak yow, dinañ la indi ci plateau bi ñu waxtaanee balaa ñoo yegg ca bés ba. Su ko defee bés ba jotee itam ñu déplacé wu ñëw filmeel la ko ndem soob na Yàlla. Seydina Alioune, mu mel ni Alioune Touré junj na ko sànq, programme yi ñu mel ñaari al oustaz Cheikh Mamadou Lahad day fekk dëkk yi commencé ko benn ñuy ñaanal seen maam, nga xam ne programme bu ndaw lay doon, dañuy xëy jàng kaamil ñaanal seen maam tasaaroo, al oustaz doog a ñëw dooleeku ci. Bu Mbaylaar ci cosaay gi foofu la dañ doon ñaanal seen maam, al oustaz ñëw fekk si leen ci ñu yokk ko ci programme bi, wala bu oustaz bi moom moo fekk ci li nga xam ne moom moo di ñaan gi.
Moom mooy jiitu woon. Boo xoolee sax def nañ 2 at yoo xam ne sax xaw ma 3 at su ma juumul, yoo xam ne dañuy def conférence ba pare defaat li nga xam ne moom mooy wàcce kaamil bi. Bañ demee nag ba gis ne comme ñooy ñëw ci programme bi ñooy ñëwaat ci programme bi, ñu ne comme dafay métti nañ ko def benn rek, mu nekk nuurun ala nuurin, mu nekk leer ci kaw kaw leer. Ndax waxtaan ak fàttaliku sëñ Daara Ablaye Touré ak jaar-jaaram ak jàngam ak lu mu def ci diine, kooku yiw la. Oustaz Cheikh Mahamadul Hadi moom it ñëwaat defaat fa conférence, kooku tamit beneen yiw la. Kon day nekk nuurun ala nuurin, day nekk leer ci kaw leer. Waaye benn ñaari programme loolu ñi dem a dem ba benn bu ci nekk di màgg, loolu moo ñu yóbbee ñi dem ba def ko benn. Moo waral fi ne nii nag ñi def ko benn. Léegi si lañ ko continuer di ko def benn ba suñ joon Yàllaay tey nii muy continuer.
Wax dëgg Yàlla, te ku fekkee démb di fekk tey da nga xam ne mi ngi am yokkute. Ku fekkee démb fekk tey da nga xam ne mi ngi am yokkute. Wax dëgg Yàlla, comme ni ko sëñ Ali waxee, buñ demee ba ñaari nit yoo xam ne sa daara ji lañ jàngee ba génnee fa di mën a ñëw di jël kàddu si tànt bi di fa waxtaane, kooku ñëpp ñëpp dinañ xam ne kon sëñ Daara Abdoulaye Khary Touré lam defoon kon fayul. Lam defoon kon moom lam doon sonn di ko liggéeyal Yàlla dafa mel ni kon fayul. Waaye tamit ku fekkee démb tamit bay programme bi di sosu, yaakaar naa Cheikh Mouhamadou Hadi ba mu ñëwee ñu ngi ko njëkk a dalal ci mbaar mi jigéen ñi di jullee. Waaw, amul baas, amul dara, dañoo teg ay siège rek mu ñëw waxtaan ci, muy dem muy dem di dem di dem ba daaw rek su ma juumul ñi ngi jëlee ci Kouthia 400 sièges te bokkut ak parce que 200 sièges yi nga xam ne mi ngi nekk ci biir dëkk ba. Dañoo dem ba dañoo mujj a dem si suñ mbokki pël yi di jëlee jaar ay sièges pour mën a yokk nit ñi mën a ñëw toog. Kon nga xam ne mi ngi yokk. Dañuy dellu si la Alxuraan wax ne wala siina jahadu fi naa lanahdiyannahum subulana. Ñi nga Yàlla dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu di def luñ man ak luñ mënul, même buñ demee ba si yàgg ñu xaw a drapé sax, man dinaa leen ñoddaat tegaa leen si yoon. Loolu moo waral tey mbir mi réussir. Yaakaar naa ne ku fa ñëw rek doo fekke démb, boo fa ñëwee tey da nga xam ne wax dëgg Yàlla yokkute ma ngi fay am. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina njabootu sëñ Daara Abdoulaye Khary Touré, waaye rawatina waa Mbaylaar ak fu ñu mën a nekk. Bu ñu waxee njaboot gi nag yaatu na, mën nañ leen a lim si dëkk yi bëree bëree bëri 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 bëri, wante ñu ngi woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di woo tamit rawatina nag ñi nga xam ne si famille bi lañu bokk. Ñu ngi leen invité si wàcceem kaamil bi, di si ñu ngi leen invité si wàcceem kaamil, di si profité rek si jégalu di nuyuwaale imaamu ratib bi di imaam Mohamed Touré ak ki nga xam ne moom mooy borom dëkk ba di Babacar Touré ak waa Mbaylaar yëpp yëpp. Di leen wax daal bés bi daal bésu Mbaylaar la, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo ko moom, ne si ñëpp jàpp rek mu continuer jëm kanam.
Macha Allah, macha Allah, mu ngi noonu nag, ñëpp jàpp rek teg ci loxo mu continuer, te mbir la moo xam ne teg loxo mu dem, ñàkk teg loxo mu dem, ndax ñu ko jiite am nañu gëm-gëm bi, te loolu nag mooy li am solo. Mel ni ñu ngi may signalé seen naa leen li ñu am ci waxtu jeex na tàkk, wala xuus nañ sa dugg ci waxtu bu jàmbur. Tàggatoo bu dul tàggoo lay doon, bàyyi la nga tàggoo mbokk yi nga xam ne ñooy suivre Diiné Ji TV, joxante yoo rendez-vous incha allahu rabbi ca Mbaylaar.
Waaye di gërëm it ñi nga xamante ni ñoom lañ ñooñ ciy jàppale, ñi nga xam ne tey duñ naan comme mbëri dañ naan maa ngi sant diw di gërëm diw, waaye ñun duñu ay mbër, waaye sañ nañu wax yi ñu ngi sant ñu ngi gërëm, rawatina si mbokki bopp yi muy waa Kouthia yi. Ñooñu mën nañoo wax ne ñun de tey bu fekkoon tey am mbaar la woon, ñoom ñooy jën bi ci digg ba, ndax ñoom keroog biñ ne Cheikh Mouhamadou Hadi bëgg nañ mu ñëw Mbaylaar, lañ ñuy njëkk a waxal, rawatina ki nga xam ne moom la Yàlla séddoog ñun muy Papa Ndiaye mi nga xam ne way juróom bu jigéen Mbaylaar la soxee ko. Biñ ne ko ñun de baas lañ bëgg ak sees, daf na noppil dam leen toog, lépp lu war dinaa ko wax njiit yi nekk Kouthia, te lépp luñ wax danaa leen ko wax. Moom it Yàlla def bi mu demee waxtaan ci dox ci, Yàlla def lu kawe ñot. Waa Kouthia na ko programme bu jëm Mbaylaar, rawatina njaboot ak Ablaye Khary jiite ko, luñ bëgg rek mu ngi nii. Ñooñu joxi sees, jox ñi baas, ba Yàlla dogal ne première bis bi nga xam ne moom lañ def ba sees ya manqué, ñu jëlaat yeneen sees sax, ba ñu dellu see sees ya, dañ maa oo ba ma ñëw, ñu ne ma dégg naa dangaa jëlaat yeneen sees su biir dëkk ba yoo xam ne danga kaa mujjoon faye ji woon. Ma ne leen waa loolu de amoon na. Ñu ne lu tax loolu? Fii li ngeen bëgg biir Kouthia mu jëm Mbaylaar mu ngi nii, lu ngeen bëgg Yàlla dogal na dëgg nañ fa suñ tànk ay yoon di fa jëli matériel, beneen dëkk bëgg ko, waaye Mbaylaar day jël ba pare ñeneen door a jël. Loolu yëpp ngir ndimbal ak cofeel gi ak xalaaxa gi am ci diggante Mbaylaar ak Kouthia. Kon ñooñu jar nañoo sant, jar nañoo gërëm. Ñu ëlbatikuwaat dëggaat seen yitte, ñëwaat toog ci tànt bi, jëlaat micro bi, dañuy teeru suñu sëriñ. Kon loolu kooku ki la defal loolu yaakaar naa mënoo ko fay. Ko loo man sant gërëm ko, ñaanal ko Yàlla yokkute ak dollee ko. Ñun nag fu ñu toll ñu ngi ñaanal waa Kouthia yokkute ak dollee ko, ndax kat ñooñu jox loxo de. May biñ demee ba néew doole dañ ñee jox may doole, waaye biñ demee ba tàmbalam doole dañ ñee gën a dooleel. Moo tax Kouthia ñun mën nañoo wax ne si lépp daal ñoom la.
Waaye nag di sant tund ba yëpp nag, comme waxtu bi jeex na, waaye ñu ngi gërëm ñëpp, ndax bu conférence bi commencé rek yaakaar naa li tund boobu wër yëpp dañuy teew. Kon nag ñun de woote la ñuy def, waaye ñi ñu wuy si de nit ñi wuysee nu kawe si njort la. Waaye ñu ngi leen si ñaanal Yàlla tamit lépp loo xam ne ñëw nañ fa taataan ci ko, Yàlla nañ ko dégg, lu ñu fa jëlee taataan ci barke, Yàlla na leen barke topp, Yàlla na leen barke uyu, Yàlla na leen barke, Yàlla nañu yóbbaale ak barke. Di gërëm it ci mbokk yi nekk Kaolack, ku mel ni Tidiane Dia mu nga xam ne moom mooy taawu kër gi, njabootu ñëppay ñëw macha allah. Doga Mbaay jumloon lim daal du ma matal, ba si mbokki Ndakaar yi yëg ñi nga xamante ni ñi ngi fii ci marché beeg ñi nga xam ne ñi ngi ci yeneen gox yi fasanti ko yëpp, dañuy bëgg seen yitti yëpp ñëw, ñëwee seen doole nag, ñëwee seen kartan, seen man-man lépp ngir bëgg bis bi jag. Da ngay tourné ñu ne la loo manqué, da ngay tourné ñu ne la lu des, baas bi nii lu ci manqué ñu defal la ko, ndox sax bu manqué ñu jàppale la ci. Ñun dañoo ne ci bopp bi rek di nas nasi rek, waaye ñi seen ginnaaw ak ñi sa bitim réew lu ñuy def genn wàllu wàllaatam sax ñun defuñ ko. Ñu ne dañu coordonné rek, waaye ñoom luñ bëgg ñu def ko, bu dee wàllu poche ñu def ko, seen xel nag luñ xalaat rek bu ñu joxee xalaat rek ñu seen xalaat bi moom bàyyi nañ ko ngir bëgg bis bi jag. Ñi leen ci ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla lépp loo xam ne jub def nañ ko ci bés bi, Yàlla na ko Yàlla ful, Yàlla na ko Yàlla gërëm, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye di ñaanal suñ kilifa gii di Cheikh Mouhamadou Hadi, Yàlla yàggal ko fi, kàttanal ko, dëgëral ko. Yàggam kat sag la si diina ji, sag la si réew mi. Ku ko xamul de mën ngaa wax, waaye ku ko xam Yàlla na ko Yàlla may fan, wéral ko, kàttanal ko, bépp naal bu mu sumb Yàlla na ko Yàlla matal ci barke yonent bi. Di jë di am ngërmaane bu baax, di gërëm suñu waajur yi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu yebal, di leen gërëm bu baax a baax, muy seen waajur bu jigéen, di seen waajur bu góor, di borom dëkk ba al imam ak imam ak njaboot gi yëpp, ak président daara ba Aliou Diop. Ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax. Ñun la dañ seen nas nasi rek, waaye lépp ñoom la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Aliou, macha allah. Yow itam Aliou, ma bàyyi la nga tàggoog mbokk yi ngay seetaan ndax waxtu wi tàkk, bàyyi la nga tàggoog moom.
Waaw, tàggatoo bi mooy woo ñëpp rek ci bés ba, di leen wax waa Mbaylaar ne leen bés bi daal seen bés la, ñoom ñoo ko moom. Bu ñu ko jàppee seen bés la, bu ñu ko jàpp tamit seen bés la. Wax dëgg Yàlla di la gërëm bu baax ci dalal bi ñu dalal ak jàppale gi ñuy jàppale. Wax dëgg Yàlla, ndax laaj sa laaj yi ngay laaj sax daanaka buñ xamutoon sax lu ñu war a wax sax, laaj ñi ngi ñu koy laajee rek dinañu dimbale ba tegaat ñu si yoon. Di la gërëm bu baax a baax, di la sant, di gërëm sa caméraman bi ak mboolem ñu koy jàppale si liggéey. Di gërëm Aliou mi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom la ñu ànd ak si liggéey, mu fonk ñu lool. Wax dëgg Yàlla am fu mu ñu teg, daanaka sax mën naa ne fu mu ñu teg daanaka ñun yegguñ sax foofu, waaye ñu ngi koy gërëm bu baax, di gërëm borom kër gi, di ko ñaanal Yàlla ak yokkute, di ko ñaanal Yàlla ak gudd fan, di ko ñaanal Yàlla tamit ak wér ba mën a mottali boole mi mébétam. Di gërëm waa Mbaylaar bu baax a baax a baax a baax, la ko daggee si imam bi ba ci suuf, di woo ñëpp, di sàkku teewaale ñëpp. Waaye di nuyu tamit waa Medina, waa Kaolack, di nga jiital si nuyoo bi xalifa Cheikh Mamadou Mahi ak imamam. Di ñu ngi gërëm ñëpp daal, di sant ñëpp, di gërëm tamit suñu waajur yi. Wax dëgg Yàlla, ndax bu bés bi ñëwee dañ siy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax, luñ mën ak luñ mënu yëpp dañ ko siy def. Di gërëm tamit suñ mag yi jigéen ñi, ñu demee ñoom Roqe, ñoom Yaasin, ñoom Maam Xadi, wax dañuy tëj seen kër yi ànd ak seen njaboot gi yëpp ñëw, boo leen lu fa tax ñoo koy raxas, ñooy togg loolu. Waaye nag deful, dañoo wax ne nit bu defee la ko la mu war a def kenn waru koo gërëm. Déer arab yi dañ am ñu yenn si borom xam-xam yi dàq lool, nee na ku def la mu war a def kooku moo jër a gërëm, ndax ka xam la mu war a def deful ko. Loolu moo tax ñiy gërëm ki nga xam ne xam na la mu war a def mu def. Kon ñoom it ñu ngi leen di gërëm, wax dëgg Yàlla, di leen sant bu baax a baax, di tàllal loxo daal waa Mbaylaar yëpp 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 yëpp, di leen ñaan ñoom ñëpp tamit ñi ñëw fekk si ñi ñu continuer comme ni ñu leen koy defee, ñii woy di ko def, di woy bii boolem conférence yi ñu def yëpp bii Yàlla na si dàq, Yàlla nañ dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbi alamin, Yàlla na jaar tamit fa yeneen ñi doon jaar, ñi fekkee ko ay at yi bëree bëri. Képp kuy ñëw Yàlla na Yàlla indi si jàmm, kuy dellu tamit ñu ngi lay ñaanal Yàlla delloo la si jàmm. Ñi nga xam ñun ñi nga xam ne ñoo somb mbir mi di ko def tamit, Yàlla may ñi kàttan, yàggal ñi fi, bàyyi ñi fi, ñi yàgg di ko taxawee ay ati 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 at at si Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di la gërëm bu baax, di la sant, di gërëm ñu jàpp si liggéey bi yëpp.
Di gërëm waa Mbaylaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf ñaari Aliou ñi, macha Allah. Mbokk yi, ñu ngi woon nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Mbaylaar, doon waxtaanee li nga xam ne moo jëm si seen bés bu màgg boobu nga xam ne fonk nañu ko lool, te ku ko fonkin ñu fonk fonk la ñoom itam, macha Allah. Gërëm bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo doon ñuy bàyyi xel ak fu ñu mën a nekk. Alaaji Dam Njaay ci Kër Madiabel, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di la siyaar, di la ndokkeel doom yaay, di la bëggee bu baax a baax. Naka noonu itam Alaaji Ibrahima Ba alias Kellel, yow itam maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di siyaar mboolem ku nekk foofu le ca atelier bi, ñu ngi lay siyaar, di kontaan lool ci bàyyi xel bi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Kon rendez-vous incha Allahu rabbi ca Mbaylaar lay doon, ndem soob na Yàlla. Bu leen fàtte nag di abonné wu ci chaîne bi, ndax loolee moo ñuy may doole. Waaye di siyaar, di ndokkeel itam bu baax a baax Alaaji Waagaan Sow, mu nga ca diwaan bu Gàmbi, naka noonu ak soxna Xadi Ñang, ñoom it dañuy bàyyi xel bu baax a baax, nekk ca diwaan bu QTV. Alaaji Waagaan, yow it ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax ci ànd bi, waaye itam ci qualité gi ko conseil yi nga xam ne yaa ngi ñu koy jox toujours, ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax a baax, ndax xel du mat. Naka noonu itam ñu ngi gërëm bu baax a baax itam ki nga xam ne mooy Serigne Modou Seck, ah, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko siyaara. Aji Ibrahima, kon rendez-vous incha Allahu rabbi Mbaylaar, ndem som na Yàlla. Jaa ngeen jëf.